Kon noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu ñëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon salaatu gii lañ bëgg a ànd ak yéen. Am na ñu koy wooyee salaatu sajaratil aslin nuraaniya, am na ñu koy wooyee salaatu nuraaniya. Salaatu nuraaniya nag yu bari la, waaye bii benn la ci, te mooy allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sajaratil asli nuraniya wa lamatil xabdati rahmaniya wa afdalil xaliqati l insaniya wa asrafi surati l jismaniya wa maadini l asraari rabbaniya wa xasaini al ulumi al istifaiya saaxibil xabdati al asliya wal bahjati saniya wa rutbati al aliyati manin darajati nabiuna taxta liwaihi fahum minhu wa ilayhi wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma xalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yawmi tubxasu man afnayta wa sallim tasliman kasira walhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu gi wax nañ ne as-Sayyid Ahmad al Badawi di nitu Yàlla bu mag moo ko def, ñu koy wooyee salaatu nuraaniya, ñi di ko wooyee salaatu sajaratil asli nuraaniya. Boroom nag Ahmadul Badawi mooy Ahmad Ibnu Aliyu Ibnu Yaxya al Badawiyu al Xuseyniyu. Mi ngi gane àddina Faas ci Maroc atum 596 hijriya, du sori 1199 miladiya. Kooku mooy ki def salaatu gi di Cheikh Ahmad al Badawi, moo sos tarix bi ñuy wax ak tariqatul Badawi daatul raayatul xamra. Moom askanam danga koy topp ba ci Seydina Xuseyn Ibnu Aliyu Ibnu Abi Talib. Wax naa ko, Faas la gane àddina ci Maroc, gàddaay dem ak gàddaay ginnaaw go jóge na fa dem Makka, ginnaaw go dem na Irak, ginnaaw go mu dellusiwaat Makka, ginnaaw go nag la dellusiwaat Misra ci dëkk bu ñuy wax Tanta. Foofu la sax, fa la tarixam bi tasaaroo, mooy tarixatul badawiya. Dund na 79 ans. Salaatum gii nag salaatu gu am solo la. Salaatu gi nag salaatu gu am solo la, muy salaatu nuraaniya, nga xam ne moom bokk na ci yi gën a gaaw li tafrijil humum, anti stress la, day dindi njàqare ak jafe-jafe, waaye dafa gaaw ci faj xaajo. Salaatu gi dafa gaaw ci yaatal wërsëg. Salaatu gi di salaatu nuraaniya te as-Sayyid Ahmad Badawi def ko, dafay jañ balaa, waaw, day faj, dafa gaaw ci faj ku wéradi, ku feebar, ba ci sax ku nekk kaso di ko sikkar lu bari, wala nga di ko sikkaral, dana tax sun borom génne ko ci natt boobu, wala ku réer wala ku jàpp nga di ko defal, moom itam day tax sun borom Yàlla mën naa dogal mu am ak xettali ko. Kon salaatu nuraaniya bu as Cheikh Ahmad Badawi mi ngi noonu. Dafa bari nag salaatu ñu wooyee salaatu nuraaniya. Cheikh Ahmad Ar-Rafahi am na ko, Cheikh Ahmad Al Badawi am na ko, ak ñeneen ñu bare bari. Waaye bii ñuy wax nag sajaratul asl nuraaniya, nga xam ne moom laa indi nii, booba moom Cheikh Ahmad Badawi moo ko def. Moom dafa gaaw ci wuññi njàqare, dafa gaaw ci ubbi ab dënn, dafay ubbi dënn, li ñuy wax sarxu sadr. Sun borom da cee gaaw lool moom salaatu gi nga xam ne mooy as-salaatu nuraaniya, nga xam ne ay ngëneel yu mag mi ngi ci. Ku soxoo di ko sikkar 100 yoon, Bis bu jot ba mat 40 fan, ku ko def fa sataral al ajabul ujaab, da nga gis kéemtaan, da nga gis ouverture ci wàllu alal, da nga gis ouverture ci wàllu xissiya ak maanawiya. Ku saxal salaatu nuraaniya bii te mooy salaatu ak Cheikh Ahmadul Badawi nii Badawi 100 yoon bis bu jot ba muy 40 fan, ku ko def fa sataral al ajabul ujaab, da nga gis kéemtaan, da nga gis ubbeeku gu rëy a rëy xissiyan wa maanawiyan. Da nga ubbeeku ci zahir, da nga ubbeeku ci baatin, da nga ubbeeku ci wàllu wërsëg, da nga ubbeeku ci wàllu xel, da nga ubbeeku ci wàllu ruu. Salaatu gu am solo la, 100 yoon pendant 40 jours. Soo bëggee nag bu mag ba, doxalin bu mag wu gën a gaaw wu gën a yéeme wa, 1000 yoon ba muy 40 fan. Kooku moom beneen mbir la. Ku ko def da nga am, da nga nekk maftu alayhi sax, wax nañ ko. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy sajaratin aslin nuraniya, mooy garab gi nga xam ne mooy cosaanal ko jóg leer ga, nga xam ne moom garabu leer la. Sun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sun borom moo ko tuddee nuur, muy leer, moo ko tuddee siraajan munira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy masdarul wahid ci nga xam ne ndee leer yi ci moom la dikkee, alxuraan leer la, ci moom la dikkee. Kon mooy garabu leer gi, mooy moom la Yàlla jox wax yu bi nga xam ne leer la, nga xam ne mooy cosaanal leer yëpp. Wala lamhatul xablati rahmaniya, mooy alxablatu rahmaniya, nga xam ne mooy mbindeef yi nga xam ne Yàlla ci ñoom la maanaam mataleel yërmandeem. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, nga xam ne sun borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yëpp, mooy wala lamhatul xablati rahmaniya. Kon wala lamhatuha, lamhatul xablati rahmaniya mooy nga bëgg leer googu la ci gën a leer, moom la. Fa rasulullahi adwaul maxluqaat, nga xam ne xar kanamam moo gën a leer weeru 14 fan, moo gën a leer jantub yoor yoor. Moom sallallahu alayhi wa sallam nee na innama ana rahmatun muhdatun, man kadob yërmande laa bu sun borom wàcc. Wa asrafu suratul jismaniya la ca teg, moo gën a tedd ci nit ñëpp, ni ko imaam Busiri waxee, fa huwa allati tamma mahnaahu wa suratuhu suma stafaahu habiban bari na sami. Moo gën a taa, moo gën a tedd ci mbindeef yëpp, waaye mooy mahdatul asraari rabbaniya, mooy mahdanil asraari rabbaniya. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy santaru asraar rabbaniya, nga xam ne wax yu ci moom la doon wàcce, mu tasaare ko ci mbindeef yi. Wa qasaidil ulumil istifaiya, mooy màng seeni xam-xam yi nga xam ne mooy al ulumul istifaiya ya ñu tànn, mooy ki ñu joxoon jawaamihul kalim, mooy ki Yàlla tànn mbooleem xam-xam yépp ci moom la ko sun borom jaarale, ni ko imaamu Busayri waxee ci Hamziyam ba, laka zaatul ulum min aalimil xaybi wa minha li aadama al asma, mooy saaxibul xablati al asliya wal bahjati saniya wa rutbatil aliya. Allahu akbar. Salaatu gu neex la, salaatu gu am solo la moom salaatu gi. Nga xam ne yooyu dafay junj al maqaamul muhammadi al xaas bihi, maqaamu muhammadi bi nga xam ne moom la ko moom mooy moom lañu moom moo ko jagee, moo ko jagoo. Am na nag al maqaamul muhammadi ñaareel bi, nga xam ne bii wilaayatul xaas la, bii wilaayatul am la. Bu ko defee nag manin darajatu nabi ona taxta liwaay yi, yonent yëpp bu ëllëgee ci ron drapeau la ñuy nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Kon mooy cosaanal yërmaane yëpp, mooy balluwaay yërmaane yëpp, yërmaane suñu borom yëpp ci moom la jógee. Mooy yërmaane ñeel mbindeef yëpp. Allahu akbar.
Yonent yëpp, yonent yëpp yërmaane lañ, waaye moom mooy cosaanal yërmaane yëpp, mooy balluwaayu yërmaane yëpp. Amul benn yërmaane bu sun borom joxe te jaariwul ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Fahum minhu wa ilayhi, ñoom ñëpp ci moom lañ jógee, ci moom lañ jëm, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kullu ayin ata rusulul kiram biha fa innama ittasal min nuurihi bihim fa innahu samsu fadlin. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Fa innahum samsu fadlin hum kawaakibuha. Moo tax yonent bi nee na ubbi yadi liwaawul hamdi aadama fa man doonuhu taxta liwaayi. Bu yemal xiyaamee drapeau cant ci sama ndoxo lay nekk, aadama ak ñi topp ci moom ginnaaw yëpp ci ay yonent ña ngay nekk ci sama ron drapeau. Kon mani darajata nabi ona taxta liwaa'ihi fa hum minhu wa ilayhi. Boo demee ca Mimiya wala ca Hamad Suleyman da nga fekk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di wax ne mboolem kiimtaan gu yonent yi masa am masa def yëpp, kiimtaan yëpp ñu ngi ko jëlee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp moom lañ doon xalal yoon, moom ñëpp moom lañ doon, ñoom ñëpp moom lañ doon xalal yoon. Kon kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu googu di allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sajaratin asli nuraniya, mi ngi noonu ak Cheikh Ahmad Badawi moo ko def. Moo def Nur Anwar, moom itam ak Cheikh Ahmad Badawi moo ko def. Moom nag salaatu gu am solo la. Am nañu wax ne surtout as Sayyid Ahmad Assawi loolu la wax, nee na salaatu gi def koy jàng ginnaaw julli gu ne juróom-ñaari yoon. Comme neex nga jàng ko ginnaaw julli gu ne juróom-ñaari yoon, sept fois. Wax nañ ne 100 yoon yoo ko jàng rek day mel ne jàng nga Dalaa'ilul Xayraat 33 yoon. Te Dalaa'ilul Xayraat téere bu am solo la. Gis nga la ci Sëñ Tuubaa wax ca Masaalikul Jinaan, saa yoo sikkaree salaatu gi 100 yoon rek mel na nga jàng nga Dalaa'ilul Xayraat 33 yoon. Kon salaatu gu am solo la. Moom salaatu gi nga xam ne ñi ngi koy askanale al qutbul kaamil Seydi Ahmad al Badawi radiyallahu taala anhu. Salaatu gu bari leer la, ku koy sikar da ngay bari leer lool, yu bari yu nëbb woon dana feeñ leer ci yow. Moom salaatu gi bokk na ci sabab yi gën a màgg ngir jokkale nit ki ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw ak ci lu dul nelaw. Moom salaatu gi nit mën na cee jaar ba àgg ci al martabatul qutbaaniya. Moom salaatu gi moom salaatu gu am solo la. Moom wax naa ko ci njëlbéen ga te maa ngi koy waxaat, dafay yombal ar risqu saahir yi, waaye di yombal ar risqul baatini yi. Wërsëg ci xissiya ak maani yépp salaatu gi da koy jàppandal, da koy yombal. Muy wërsëg wi dundal yaram wi ak wërsëg wi dundal ruugi nga xam mooy al ulum wal maarif. Salaatu gi képp ku koy sakar, ku koy sala, ku koy jullee, Yàlla dana la dimbali ba nga not sa bakkan, Yàlla dana la dimbali ba nga not saytaane, Yàlla dana la dimbali ba nga not sa bànneex, Yàlla dana dimbali ba nga not sa mbooleem noon yépp, nooni zahir yi ak nooni baatin yi. Am na ay ngëneel ak ay njariñ yoo xam ne laa tuaddu wala tuxsaa, mu ne fi ko takk, mu ne fi ko lim. Moom salaatu gi waaw, te Cheikhul Xadim indi na ko, am lum ca yokk ca njëlbéen nga, am lum ca yokkaat ca mujj ga, danaa ko junj insha Allah. Kon salaatu nuraaniya gii moom itam wax nañ ne boo ko jàngee ñetti yoon rek day mel ne jàng nga Dalaa'ilul Xayraat. Wax nañ ko, wa dakaru anna qiraata salaasa maraat minha bi qiraati Dalaa'ilul Xayraat. Kon wax nañ ne ki koy jàng war na bu koy jàng mu teewlu leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggaay yonent bi ci biir xolom. Kon salaatu gi daal salaatu gu am solo la, day jokkale ki ci bépp bënoor, bépp yiw. Li ci gën ku koy jàng na laab. Képp wax naa ko, képp ku ko saxoo Di ko jullee bis bu jot 100 yoon, nga sax ci 40 fan. Da nga am, da nga gis leer, da nga gis yiw goo xam ne kenn xamul nu mu toll ku dul suñu borom. Comme neexit nga ful ko 100 yoon bii, nga di ko def 1000 yoon ba muy 40 fan. Boobu mooy bi gën a mag, waaye la ngay gis ci leer, nga ko gis ci yiw, Yàlla rek moo xam nu mu toll. Comme neexit nga di ko taqoo, di ko jàng ñetti yoon suba, ñetti yoon ginnaaw julli suba, ñetti yoon ginnaaw julli timis. Ku ko def da nga ci gis ay mbóot yu bare bare. Kon salaatu gii daal salaatu gu am solo la. Gaaw na ci faj aajo, gaaw na ci wuñu njàqare, gaaw na ci dindi stress, bari leer lool, bari mbóot lool. Waaw, ku am aajo gaaw na ci 100 yoon, 1000 yoon, wala loo man rek. Moom salaatu gi gaaw na ci lool. Te mooy salaatu nuraani bi nga xam ne al Cheikh Ahmad al Badawi radiyallahu taala anhu wa ardahu moo ko def. Boo demee ci téere bu ñuy wax an nafxatu sakki fi awraadi soxba al ahmadiya abna Seydi Ahmad al Badawi, da nga ko fekk salaatu gi di salaatu nuraani gi. Kon salaatu gu am solo la, salaatu gu am doole la, salaatu gu bari leer la. Te al Cheikh Ahmad al Badawi def ko di wali wu mag, wali wu mag boo xam ne nii mi ngi judd woon Faas ca Maghreb, waaye nag mu nga mujj dëkk Misra ca Tanta, di bokk ci aqta bi. Kon gis naa ci mbindum Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fu mu indi salaatu gi. Gis naa ci mbindum sëriñ bi ci benn téere boo xam ni xam naa ci géej gi la ko bind, mu bokk ci muqaddamaam yooyu muy junju, nga xam ne asmaullahi alxusna bu ci ne indi na ko defar ci ak salaatu. Ci biir téere boobu sax lay wax: allahuma yaa wahaabu salli wa sallim wa barik salaatan wa salaaman wa barakatan lam takun xattun li ahadin wala takunu awdu li ahadin ala sayidina wa mawlana Muhammadin lati wahabta lahu ma lam tahab li ahadin qablahu wala tahabu li ahadin ba'dahu wa ala alihi wa sahbi wa taqabal minni muqaddamatayya waj'alhuma xaalisatayni li wajhika wa ballighhuma ilayhi sallallahu taala alayhi ba ni salaatu gi jeexee. Ma nga naan: waj'al jamiiha ma katabtuhu qablahuma wa jamiiha ma aktubuhu ba'dahuma musallaman min al-uyubi kulliha wa mubarakan hatta tasiru jamiu makatibi min ahsani ibadatika. Allahu akbar. Nee na Yàlla na nga def mboolem li ma bind lu jiitu ñaari muqaddama yii ak li nga xam danaa ko ginn bind ci ginnaawam, mu mucc ci ayib yëpp, dafa yëpp na ci mucc, na mucc ci ayib yëpp. Na nga ko def mu barkeel ba mujj sama mbind yëpp bokk ci min azamil ibadat indaka, mu bokk ca jaamu Yàlla yi gën a màgg fa yow. Salaatu gu neex la, dafa gudd nag. Kon gis nga ci téere boobu, muxaddama boobu nga xam ne tur Yàlla yëpp sëñ bi indi na ko def ci salaatu ala nabi. Ba mu agsee ci muh yii, tur Yàlla wii di muh yii la indi allahuma yaa muh yii, soog ne salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sajratil asli nuraniya wa lamatil xablati rahmaniya. Noonu la ko toppee ba salaatu gi jeexe ci ilaa yawmi tubxasu man afnayta wa sallim tasliman kasira walhamdulillahi rabbil alamin. Waaye yokkaat na ci nag wa ahyini bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallama abdan muxlisan laka xadiman lahu sallallahu taala alayhi wa sallama. Ba ni salaatu gi jeexee yokkaat na ci lu bari ba ni mu ko jeexale ci xatta adxulal jannata wahidal muttaqoon xaalidan fiha maa kulli maxtarta li abadan. Kon salaatu gi gis ngeen Cheikhul Xadim radiyallahu anhu indi na ko, muy salaatu Ahmadul Badawi sajratul aslin nooraniya. Gis nga nii ko sëñ bi indee, am lu mu yokk ca njëlbeen nga allahuma yaa muy, ca mujj ga mu am lu mu ci yokkaat. Cheikhul Xadim nag lépp lu mu laal ñun de loolu am nañ ci xel mu dal, am nañ ci lu wóor.
Am nañ ci lu wér, ndax Cheikhul Khadim rek lépp lu ma laal loolee lu wér la, waaye laal nga ko Cheikhul Khadim laal, yokk na ko valeur, yokk na ko ak kawe, yokk na ko ngëneel. Kon salaatu asli nuraani bu ak Cheikh Ahmadul Badawi mi ngi noonu. Kon salaatu gu am solo la, salaatu gu bari leer la, salaatu gu yéeme la. Maa ngi dog gànt di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.